Waay, wokk na ma ci sama baaraamu tànk yi ba muy waaj a dagg. Waaye ma indil leen Momo café, du dëgg, bëgguma benn problème. Momo, tu parlais tout à l'heure d'un accident au port et je vois aussi Ngoné Saliou brandir un communiqué. De quoi s'agit-il?
Donc mi ngi noonu. Donc mbir bi mu amee, gis nañ ci vidéo sur la toile, benn bateau bu doon suux ci benn vidéo. Par la suite gis nañ communiqué bi nga xam ne nii port autonome de Dakar génne nañ ko.
Le
Navire Princesse Jessica à quai a été heurté par MV Zographia, entraînant le chavirement du premier. Il est à signaler qu'il y a eu peu de pertes en il y a pas eu de perte en vies humaines. Immédiatement après l'incident, les équipes du port sont intervenues pour sécuriser la zone. Un balisage a été mis en place par les procédures administratives ont été engagées conformément aux réglementations en vigueur. Il est important de souligner que cet accident n'a aucun impact sur les activités portuaires qui se poursuivent normalement. Les mesures nécessaires pour le renflouement du navire Princesse Jessica seront rapidement mises en œuvre. Il convient de rappeler que ce type d'incident peut survenir dans tous les ports à travers le monde. Le port autonome de Dakar dispose d'un dispositif opérationnel robuste et collabore étroitement avec les administrations compétentes pour réagir de manière efficace et minimiser les impacts. Nous tenons à rassurer l'ensemble de nos partenaires et clients sur la gestion proactive de cet incident et réitérons notre engagement à garantir la sécurité et la fluidité de nos opérations. Mu nekk en tout cas gaal gu bateau boo xam ne nii mi ngi suux gannaaw beneen bateau bu ko heurté. Mu nekk itam image yu xaw a choquant boo ko gisee, waaye leeral yi la ci en tout cas port autonome bu Dakar def ngir leeral li waral loole ak leeral aussi que amul benn perte en vies humaines.
Alhamdulilah, kenn ñàkku ci bakkanam.
Am na ñu bindoon démb na ñett dañu nekkoon ci biir. Xam naa loolu moom waxal communiqué bi. Balaa ngeen di joxe information yu tiital nit ñi, da ngeen koy vérifier.
Ci la ñu dëkk de naa leen
Bateau ba suux na nga ne ñett dee nañu wala ñett a ngi ci biir.
Dee leen leerlu.
C'est pas sérieux. C'est comme Dakar Arena bi rek.
Vidéo baa ngi.
Voilà, vidéo baa ngi noonu di circuler. Merci à la réalisation, merci Régie ci ni ngeen koy partagé nii, su ko defee askan wi ñëpp mënu ko gisandoo ci Café Actu. Alors parce que on va faire certainement un dernier tour de table, su ko defee ñu bàyyi leen nag ngeen dem noppalu ku ji nag. Week-end wi jot na nag, faaw ngeen noppalu nag, ñu mën a sàmm yax yi. Waaye balaa noo dem, xam ngeen ne il faut nu waxtaanee politique. Amadou Ba gëjoon ngeen ko dégg ngoone. Amadou Ba génn na démb. Li mu wax nag mooy dafa toogoon daal bàyyi leen ñuy liggéey, waaye daal dafa mel ni noppi gi jeex na, noppi gi jeex na, jot na ngir ñuy dégg kàddoom. Te li muy njëkk a dénoncé mooy ne gouvernement bi moom pleurnicher rek la fi nekkee.
D'accord, maa bëggoon ma tontu ci.
Waaw.
D'accord.
Sa jàngat laa ci bëgg. Ndax Amadou Ba léegi dafa décidé jéngu moom ci wàllu politique.
Ah waaw, Amadou Ba nag, xam nga moom wax dëgg Yàlla gëjoon naa wax, noppi woon na lu yàgg yàgg yàgg. Comme ni mu ko waxee, dafa jëloon congé wala doon may temps de grâce ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu bees ñi fi nekk, les nouvelles autorités. Mais kon jàpp ne wax jot na. Am na nag ñu ko namoon, xam naa ñi bokk ak moom, naam moom waxul woon sax, waaye am na ñu ko doon waxal. Am na ñoo xam ne lépp loo xam ne daf ko bëggoon a wax te moom waxu ko, ñoom la daan yónni ñu dem ci plateau yi waxal ko ko. Léegi nag moom wax na, ndeyu mi gi wax na, waaye dafa am yu bari yoo xam ne ñu ngi ko ciy xaar te xam naa dina si tontu. Ndax Amadou Ba bu demee ba fu mu toll nii mu wax nouvelle responsabilité, xam na ne dafa am nouvelle responsabilité, xam na ne am na ay responsabilité yoo xam ne dañ koy xaar. Moom mooy jiite coalition bi muy Jàmm ak Njariñ, c'est bien ça?
Waaw.
Mami, xam nga ni li ma tax xale di wax dama réew, yow su ma waxee ak yow fula da ngay nekk di ma reetaan rek.
Yàlla xam na ne man yow rek laay déglu de.
Alors nee na ñoom dañ leen a fal pour 5 at neen, waaye dafa gis ne ci dëkk bi ñëpp a stressé.
Waaw.
Moom kàddu Amadou Ba laa lay andil. Nee na après l'ex-président de la République, son ancien premier ministre wax na ci falsification yi nga xam ne moom mooy waa IGF lu ñu génnee woon. Ousmane Sonko waxoon na ci. Moom nag nee na dañoo teel a jooy, dañ leen a far pour ñu trouver ay solution, waaye itam ñu rassurer ñi nga xam ne moom mooy askanu Sénégal. Donc Amadou Ba ci campagne présidentielle bi, balaa ñu ñëw sax ci li nga xam ne moom mooy démb. Ku nekk yàgg nga gis madame Mimi Touré di ko interpeller ci ay questions yu bari. Bay wax naan di ko traité de nit koo xam ne dafa doon randal. Di ko traité que ne dafa nekk Milliardaire, fonctionnaire milliardaire. Fortune bi mu am yépp, na wax fan la ko jëlee. Te comme que xam naa dafa bëgg une majorité à l'Assemblée nationale, loolu dina ci tontu. Bii nga xamee ne président Diomaye falu na ak premier ministre am, fii ci hôtel Azalaï bañ toogee, kii day wax ci, foog naa sax ci dañu soog a gis Diomaye yëkkati kàddu yu mel noonu. Ousmane Sonko tam am yu mu wax ne dafa nekkoon ci man, yenn saa yi mu jël lu mu moom ma ne ko tegal. Moom Amadou Ba.
Fàtte xaju fi di wax dëgg Yàlla.
Waaw, dama leen di kiiwal rek.
Ngay fàttali.
Dama leen di fàttali rek. Juñ nañ ko loolu mu see tontu. Mais dafa bëgg am majorité Assemblée nationale, maanaam dafa bëgg représenter le peuple à l'Assemblée nationale. Tuuma yi nga xam ne Mimi Touré def na ko ci moom, ba tey tontuwu ci. Tuuma yi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ci moom, ba tey tontuwu ci. Mais loolu tam xam naa ne ci comme que tàmbali na wax te ne dafa nekkoon ci congé, loolu yëpp dinañu ko xaar ngir mu andi ci ay leeral. Parce que booy laaj réew mi, comme ni ñu ko waxee, sa loxo dafa war a set. Man sax ci li ma jàppoon mooy bu fekkee dafa am yenn précédent wala yu ñu lay tudd ak yooyu, tant que yooyu leerul, waroo bokk ci benn élection. Mais Sénégal demeewul noonu, mun nga bokk dem ba ci biir, mais bu fekkee am nga immunité parlementaire itam, dañu koy daal di teggi, bàyyi la nga bàyyi, juger la, boo defu daal ñu bàyyi la nga dem. Mais moom dafa am obligation leeral, parce que digganteem ak président Macky Sall peut-être que intéressé wul ñenn ñi, mais digganteem ak li nga xam ne yor na ko ak li nga xam ne ay tuuma la yu ñu teg ci kawam, ba tey kenn waxul dafa am. Parce que Mimi Touré, dama lay fàttali, ci le 16 septembre 2024 dafa waxoon ne kii di Amadou Ba dafa war a andi ay leeral par rapport ak ni ma la ko waxee léegi ci ay dossiers financiers yu bari. Madame Mimi Touré moo ko waxoon, ba tey waxu ko. Waxoon na itam moom mii nga xam ne moom moo jiite nouvelle responsabilité, naam sax dañuy wax ne daf koo yéex a def. Dafa am ci ay wàllum finance yoo xam dañ ko ci tudd. Donc loolu tam dina baax mu daal di koy leeral. C'était sous Macky Sall boobu, moom moo nekkoon premier ministre. Nekkoon itam nee na tigi yaa ngi may fàttali sax kii Papa Ousmane, maa ngi koy nuyuwaale. Kon moom kenn du ko bañal li, parce que wax dëgg Yàlla ci élection yi bi ñuy jiitoo moom moo ci topp. Man dama lay wax ne sax moom bu waree nag bu waxee war na mën a wax. Waaye wax bi rek du doy. Dañu war a leeral te chiffres yi itam nga xam ne wax nañ ci, moom war na cee mën a andi ay leeral. Waru toog rek naan wax naa ci lii wala dañuy jooy toog loolu. Fi mu ne moom réew mi ku jooyul yaa ngi nax kuy jooy, ndax ñëpp a sonn.
Waaw, métti na de.
Parce que premier ministre moo toog wax fi mu foog fekkee réew mi ak ni nga xam ne noonu lañ ko jëlee ci loxo. Ñi nga xam ne détourné nañ fi ay xaalis, ñi nga xam ne nawoon nañ ne bay jaay réew mi, mais Yàlla moo fi def sutura mu dellusiwaat suñu loxo. Kon Amadou Ba tey bu génnee di wax en tant que ancien premier ministre, tey mënoo wax ci gouvernance su président Macky Sall semp ci loxoom. Mi ngi mel ni tey sa émission bi ma ciy wax.
Ma nga ca biir de.
Bu ñuy wax dama naan yaa ngi ci biir, bu dee ñànkatang la yow yaay soos bi.
Waaw.
Donc fu ñuy laajee Macky Sall pour mu andi ay leeral, moom Amadou Ba war nañ ko mën a laaj pour mu andi ay leeral. Waxam bi nag sax dafa yàgg wax, dafa yéex a wax, mais comme que commencé na wax, nay wax nit ñi ne xam te leeral yi nga xam ne waxoon nañu ko ci liy tegoon jëlal randal tegal. Madame Mimi Touré am ay kàddu yu am solo yoo xam ne moom fa mu ko teg ba tey gisaguma kenn ku plainte ko. Xam nga Sénégal dafa gaaw ci plainte, mami. Da ngay wax fii dee sax ci plateau bi ñu ne la danga ma diffamé.
Diffamation.
Te dama am njaboot, soo ma waxee li ma war wax dafay mettre sama soxna, dafay mettre sama njaboot, dafay mettre sama lii ak lii. Te mosuma ko gis mu porter plainte pour wane ne ko yow mii kat soxna si li nga wax tegoo ko fenn wala andi ci ay leeral. Moo tax ñi ngi koy xaar daal ngir xam naa ci campagne bi dina am lu mu campagne moom.
Góor nee na ñu ngi xaar Amadou Ba ci beneen melokaan Bu bees.
Te soj bi itam Yàlla na ko Yàlla def mu wér.
Sonn naa trop.
Massa.
Barki Sëriñ Bamba, sonn naa trop. Mais Fary, est-ce que ba non mën nañu xaar Amadou Ba boo xam ne dëgg-dëgg pare na nag?